Jërë ngeen jëf. Justice Badio bi woolu waat na xala ak xuri ngir àtte leen tey ji. L'Observateur nañu procès ministre Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko jëm ci coowal Prodac li, ginnaaw ñetti yoon yu ñu ko renvoyé, tey ji la ñu koy réglé ci audience spéciale. Journal bi nañu ndax Ousmane Sonko dana dem tribunal am ndax du dem tribunal, yooyee ay laaj la yu amagul tontu ba léegi. Certificat médical bi mu yore moom Ousmane Sonko, ndax dana ko mën a teree dem tribunal wuy ji juge bi? L'Observateur mi ngi ñuy wax ne looleet mi ngi des ci appréciation bu juge bi, donte sax yaakaar ji ci am bariwul. L'Observateur mi ko bind teg na ci ne bu Ousmane Sonko jëlee décision ne du dem tribunal wuy ji, bu boobaa mbir yi danañ gën a doy waar. Enquête dina kay bind ne face à face bu mag bi tey la ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Kii di Ousmane Sonko, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne bu ko neexee mu toog këram bañ a dem wuy ji, dana demam du dem. Les Échos nee nañu mën naari naar yaa ngi bésub dëgg bi tey la. Yéenekaay bi dañuy wax ne audience tey bi mën naa bañ a jeex tey, audience bi mën naa dem ba suba, maanaam mën naa doon audience su 48 heures, ndax fu ñu demee ba 5 heures ci ngoon dañuy suspendre audience bi. Bu fekkul ñu pare, gaa ñi dañuy dellu si suba. Avocat yi ànd ak Mame Mbaye Niang ak avocat yi ànd ak Ousmane Sonko, ku ci nekk ci ñoom danañ la jox 15 minute ngir nga def sa plaidoirie. Mame Mbaye Niang mi yóbbu Ousmane Sonko ci yoon, yéenekaay bi nee nañu wut na juróom benni avocat yóbbaale. Ci ñoom ñu ràññee ci avocat bi di maître Olivier, ancien bâtonnier bu barreau bu Paris, bokkit ci avocat yi fi doon défendre Karim Wade. Bés bi Le Jour bi ne Ousmane Sonko ni mu toogee baaxul. Sonko dafa mel ne moom la ñu jekk. Procès diffamation bi, bu ci daanoo ba ñu daan ko ci ak éligibilité am ci réew mi, maanaam mu mën fee falu lenn, dana taq suuf. Ci suufu journal Vox Populi ñu gis fa ne kenn ci avocat yi ko war a défendre ci dossier bi di maître Ousseynou Fall suspendre nañu ko ci barreau bi. Démb lañu ko aj ginnaaw porté plainte gu ko juge Pape Mohamed Diop porté plainte ndax kàddu yu mu ko waxoon ci audience bi weesu, te mu jàpp ne kàddu yi du kàddu yu respect, moo tax ñu suspendre ko. Beneenub avocat bu waroon a bokk ci avocat yi Ousmane Sonko yi di maître Juan Branco, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne ba mu jugee ca France wàcc aéroport Blaise Diagne fii ci Sénégal, fi saa si fa la ñu ko takkalaate ay bagaasam, dugalaat ko ci avion bu Royal Air Maroc, delloowaat ko Paris directement. Direct News moom xëy directement di ñaan ak tinu juge bi ngir ñu dimbali ñu dimbali réew mi ba ñu pare ci waxi Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Li tax nee nañu mooy dañoo seetlu ne heure bu Ousmane Sonko waree xëy dem tribunal, réew mi ñogg lay def, ñëpp mel na ñu toog cib nen, nit ñi duñu xëy liggéey, banque yi tëj, bikit yi ak magasin yi duñu tijji, entreprise yi ñu ci bari fatu, ndaw ñi wàcc ci mbedd mi, ñu mobiliser it lim bu bari ci ay forces de défense et de sécurité. Fitna ji ne kurru ci dëkk bi, muy jur yàqu-yàqu gu rëy ci économie bi réew mi. L'Observateur ne ko te muy dëgg, ndax boo jëlee kër gi di Dakar Dem Dikk, li mu ne du génne ay bisam tey ji ñu leen koy yàqal, dogal boobee mu jël bu weesoo askan wi ci loru, ndax bëgg a dem duñu gis wata bu leen yóbbu. Li Dakar Dem Dikk di ñàkk ci bëccëgu tey bi dina mat 40 million. Walf Quotidien yu ci xëtamu njëkk woolu gi ñu wooluwaat Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ca yoon tax na dëkk bi mi ngi ci tension bu mag. Le Témoin ne ko ak tiitaange gu rëy. Vox Populi jëlaat kàddu gi, dañuy wax ne ku mu doon yewit di yow, ndax alxames tey ji alxames la joo xam ne kenn tane wala ci lan mooy xew ci réew mi. Li xewoon démb ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Source A mi ngi ñu koy nettali ba dañuy wax ne pro Sonko yi daj nañu démb dëgg ci UCAD, ndax ci bii boor dañ fa doon defanteeg takk der yi, ci bële boor ñu nekkal ko ci ak membre yu mouvement élèves ak étudiants républicains yi. Ay paakaaki jaasi ki béjjëni xar lu nekk, yéenekaay bi nee nañu génn na démb ci UCAD. Source A mi ko bind mi ngi ñuy wax ci xëtamu njëkkit ne leader Yewwi Askan Wi yi woote woon marche pacifique bi ñu aaye leen ko, ñuy jaay guerrier ne dañu koy def fa la force, ñoom leader yi ko waxoon démb kenn gisu leen fenn. Le Témoin nañu xawma ban manifestation de, waaye bu démb bi moom dafa échec, dafa lajj, dafa avorté. Journal lay fa nañu takk der yi ñoo leen ci bàyyiwul. Ñi bëggoon a manifester fii ci Ndakaaru dañu leen a gazé ba ñu xool benn place. Bu dee nag ci yeneen dëkk yi ci biir réew mi moom, lay fa nee nañu waa Yewwi résisté nañu fa. L'Observateur nañu waa Yewwi Askan Wi ne woon dañuy marche démb ci Ndakaaru, jéego bi gën a néew séqiwuñu ko, takk der yi ñoo leen dar, fatt leen, fattal leen fépp. Journal Le Quotidien xëy ko tuddee fin des marches. Yéenekaay bi bind na leader yu Yewwi Askan Wi démb dañu leen a gazé, dégagé leen.
RFM bokk na ci ne ay xibaar lii di àtte bu Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang tey la ci audience spéciale ci tribunalam Ndakaaru. Jamono yi ñenn ci avocat yi Ousmane Sonko ñàkk mën a teewee àtte bi, ku ci mel di maître Ousseynou Fall, moom ordre des avocats daf ko aj. Kii di Juan Branco ma bawoo woon bitim réew ca France, bi mu yegsee biir aéroport Blaise Diagne la ko kilifay Sénégal wàññi ci saa si. Waaye it ci safaan Clédor Ly, maître Clédor, xibaar yu mujj Abdourahmane dina ko xamal, ñibbisi na Sénégal. Li koy firndeel mooy sànq la yegg si sax ca kër Ousmane Sonko ca cité Kër Gorgui. Wàllu xibaar bokk na ci 11 militant Pastef yi nga xamante ni dañ leen doon àtte démb ca Thiès, ca jàppe woon leen ca Tivaouane. Dogalab àtte bi 5 fan ci weeru avril lay wadd. Loolee kon mooy bëccëgu délibéré gi. Te rewul procureur démb ci layo gi moom mu ngi sàkku 2 ati kaso ñu dul tëdd ci ñoom. Leneen ci xibaar, waa Jalaw yëglu ci wàllu suuf si nga xamante ni dañ ko nangoo ci ñenn ci ñoom ngir tabaxu port bu Ndayane. Ñu gis ne ay jalgati da caa am, moo waraloon seen ak yëglu. Déglu lañu seen porte parole, fexe woon jokkoo it ak njiital port bi nga xamante ni mooy kilifa loolu lépp ne ay chantier mujjuta antu moom Mountaga Sy. Abdou Thiam nekkoon ci technique bi, ngeen baal ma, ay gan lañ ci alxamis ci Abdou Thiam fii, may sa ca wet ga, may sa mbay ci wàllu digital gi, ñu leen di dalal bu baax.
Ci kanam tuuti penco gi RFM ñu wéy di ànd ak yéen ci procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, dellu ak suñu reporter sur le terrain, xoolal leen lañ fa mën a daal di kon rotal ne ay xibaar bokk na ca Amadou Sabax Ba ci tribunal moo ko Boubacar Dieng, waaye cité Keur Gorgui ak Abdourahmane. Daañu àndit ak waa Convention des jeunes reporters mi gi Maxam Ndiaye ci journalistes yi nga xamante ni li tax ñu jël jeunes yi mooy daanaka buñ ne reporter yi ñooma ci terrain bi jàmm. Tribunal am Dakar war ci amal tey audience spéciale. Yewwi Askan Wi wéy di woote ak manifester ginnaaw yenu fi nasoon démb ak yenu jot a def ci gox yenn yi démb. Wàllu xibaar ci fànn woowu bokk na ci avocat yu njiital Pastef Ousmane Sonko. Dañoo gis ne daal ci wàllu défense gi ak oyofal am na ca wala bokk faiblesse. Jàpp leen ni am na ca ku ay naatangoom aj muy ordre des avocats di maître Ousseynou Fall. Avocat ba ci des tukkee woon ci France, Juan Branco, bu mu yegsee Ndakaaru lañ ko daal di weññi ci saa si. Diwaanu Thiès, militant yi Pastef yi ñu fa doon atte ci tribunal bi démb yi di tribunal bi daf ko def délibéré ba kon 5 avril la ko daal di yóbbu ngir dogalu tribunal bi. Ñu fàttali ne procureur démb moom la mu sàkku ci ñoom mooy 2 atu kaso yu ñu dul tëdd. Ñu fàttali ne yooyu militant ñu ngi leen tegoon loxo ci Tiwaawoon. Xibaar yi bokk na ci kuréelu ñi taxaw ngir sàmm seen moomeel ak suuf ca Jalaw. Ñoom dañoo gis ne daal jalgati dafa am ci wàllu génnewin wi ñeel suuf si ngir tabaxum port bu Ndayane. Ci technique bi Abdou Thiam.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Dañuy jël corniche boobee wutali tribunal am Ndakaaru ak Amadou Sabax Ba. Maa ngi lay ziar, Amadou.
Maa ngi la fay, El Hadj Assane.
Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang tey kon ci wàllu audience spéciale ci boobee tribunal, lan lañ fa mën a jàppandi gum ne ay xibaar?
Ay xibaar, jàppal na ne takk der yi fi mu toll ni ñoo ëpp ñi nga xam ne ñooy liggéey ci tribunal bi ak ñi fi ñëw di seetaan si. Pour wax rek ne lii di dispositif sécuritaire bi tey jii dañ ko gën a renforcer, accès bi tamit dañ koo gën a sécuriser. Pour nga dugg fii faw nga wax lu leer wala nga joxe ay kayit yi firndeel na ne fii nga ñëw. Ñi nga xam ne nag ñooy jàppal loxo Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang, ñoom moom teel nañoo ñëw, ci ay oto 4x4 lañ dugg ñëw. Fi mu toll nii ñoom ñoo fi nekkagum ak taskatu xibaar ak ñenn ñoo xam ne dañoo bokk ci société civile bi. Ñi ngi nii nag ci buntu tribunal bi di def rang di xaar. 8 heures lañ ñu wax, xam naa ne du yàgg dara. Alaaji Assane, ñu commencé ñu dugg ci biir tribunal bi. Am na ay leader politique nag, ku ci mel ne Mamadou Lamine Dianté bokk ci coalition Yewwi Askan Wi. Moom teel naa ñëw. Kii di Birahim Seck bu Forum Civil tamit moom teel naa ñëw, daanaka moo ñu fi jiitu sax. Xam naa ne 6 heures fii la ko fekk. Fi may waxee ak yow nii, kii di Mame Mbaye Niang maa ngi nii di ko seen, agsi na, mi ngi nii ci otoom. Fi may waxee ak yow duggagul nag, mu ngi sol lu weex tàll la sol, lu weex tàll la sol. Mi ngi may reetaan nag di ma def nii naan ma ok. Xam naa daa jàpp RFM. Moo tax waaw, dégg nga, yëngal na bopp ba nee na RFM lay déglu moo tax. Waaye moom yegsi na, yegsi na.
Très bien.
Xam ne mooy ma yegsi na, Alaaji Assane.
Mu des ki mu ko seqal Ousmane Sonko, ndax dina ñëw am déet? Am na xibaar yi waddandik laam-laamee ak ñàkk teewam tey ci tribunal. Lu ci mën di am daañ ci gindiku ci kanam tuuti lay doon. Ñu dem cité Kër Góor gi mu sañcee moom président bu Pastef, ànd ak kii di Abdourahmane Diallo. Abdourahmane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Assane.
Ni mbir yi tëddee foofu, ndax mënees nañ njort ne wuy ji dina am ñeel ko am déet tey ji moom Ousmane Sonko?
Tontu boobu dina naqari wax, ndax ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko waxul ba xam dina ñëw wala déet. Waaye li nga xam ni gis nañ ko fii ci buntu këram, mën nañ wax ni oto mi raxas nañ ko ba set, ñeent ci ay otoom génn nañu defi carburant ñëwaat. Ñi nga xam ni tamit ñoom ñoo nekk garde rapproché am, fi mu ne nii ñu ngi taxaw di xaar. Donc lépp li nga xam ni bi mu doon wuyu yële passé ni ñu ko doon defee, moom lañ nekk di def nii. Waaye ba jamono ji nii mënuñu wax ba xam Ousmane Sonko dina wuyu si wala du wuyu ji. Waaye mën nañu wax ni am nañu taxawaay buy wone ni mën na am dina wuyu ji. Waaye tamit ci lu jëm ci wàllum dispositif sécuritaire bi, mën nañu wax ni lu jéggi dayoo la. Balaa ngay yegg fi nga xam ne moom mooy kër Ousmane Sonko di nga wax lu leer. Mbir la bi nga xam ni yombul. Sànq tamit buñ fi toogee tamit dégg nañu ñaar ba ñetti yoon ay grenade lacrymogène, waaye xamuñu lan moo waral li ni mel. Donc mooy wane ni jamono jii nii Ousmane Sonko mu ngi ci biir këram, génnagul. Ay otoom nag pare na taxaw ci buntu kër gi, ñuy xaarandi ba ci kanam xool ba xam dina génn wala boog dina day toog këram.
Yaa ngi wax sànq yegg fa yombul noone accès bi, est-ce que may nañ ko sax ñenn ci jege ñaaleem wala nattangoom politique am yu du ñàkk xëy na ñenn ñu ci xëy ñëw bëgg a dem ca moom, est-ce que accès bi yombal nañ ko am déet?
Accès bi amul kenn ki nga xam ni am nga possibilité yegg kër Ousmane Sonko ci ay jege, à part lu wuteek ay avocat am. Te ci avocat yi nga xam ni daan nañ leen gis saa su ne fii, mën nañu wax ni kenn rek la ñu daal di seen, te du maître Cré, du maître Li. Waaw, am na kenn.
Maître Clédor mu ngi tugal. Maître Ousseynou Fall moom ñu ngi leeral ni aj nañu ko.
Dëgg la, ak ki nga xam ne moom mooy franco espagnol bi Yohan, moom it.
Moom biig lañ ko wàññi bi mu yegg si aéroport.
Noonu la. Donc du coup mën nañu wax ni nit ñi bariwuñu fi, lu wute ak garde sécurité am ak Ousseynou Ly mi nga xam ni sànq moom aussi gis nañ ko. Mën nañu wax ni ñooñu Ousmane Sonko yi, pour ñu yegg si fii, luy metti lay doon.
Jërëjëf Abdourahmane. Wàññi googu ñu wàññi biig sax ci aéroport Blaise Diagne kii di maître Blanco, ci leeral ñu ànd ceeg Ndongo Ka.
Juan Branco du bokk nag ci avocat yu ñëw tey ci alxamis ji nag ca tribunal. Moom avocat français bi nag du mën a plaider kii di Ousmane Sonko ci àtte bi dox ci digganteem ak Mame Mbaye Niang. Juan Branco nag ñu daal di koy refoulé nag ci guddik alxamis ji, gannaaw ba mu wàccee ci aéroport international bu Blaise Diagne. Ñu daal di koy wàññi, dugal ko nag ci ab avion bu Royal Air Maroc ngir mu delluwaat France ga mu jugee. Moom Juan Branco ci guddi gi nag daal dinay def ab publication ci Facebook ngir xamle ni dañu ko daal di teg loxo. Ba léegi nag xamaguñu ban motif moo tax nag moom avocat français bi ñu daal di koy wàññi, delloo ko nag fu mu jugee woon. Lu ci mënti am moo di talaata ji passé, moom Juan Branco def na nag beneen publication ci Facebook di ci àddu ci lu jëm ci audience su 30 mars bi. Mu jàpp ni nag day engagé lii di ëllëgu Sénégal ngir mu daal dee soppiku doon nag réewum démocratie ba faw, wala sax Macky Sall jaare fi nag gën a am ndëgër laay ci réew mi ngir gën fee mën a am nag lii di taxawaayu jimboor yi. Ba tey ci même texte bi, moom avocat français bu Ousmane Sonko bi mel ni nag kuy artu jëmale nag ci àttekat yi, mel ni ku naan am na nag askan wu takku taxaw temm nag ngir jëflante ak ñi nga xamante ni fas yéene wu ñoo doxal yoon. Mu ne googule askan nag doon nañu ay million million yoo xamante ni am nañu pas-pas ci xeex bu ni mel.
Jërëjëf Ndongo Ka ñi seen.
Ak page des sports bi nga xamee ni football la ñu koy daal di tàmbalee, éliminatoire CAN U23 nga xamee ni Sénégal ca boobule catégorie, ca manche aller ba, fàttali ni Mali la daanoon 3 bal ci 1. Waaye nag ca manche retour ba ni ki mardi gi ñu génn, moom Mali la daal di fekki, mu daan ko 3 bal ci 0 foofee ca Bamako. Ñoom ndaw Demba Mbaye yi daanaka ab résultat positif la ñu soxla woon ci amal qualification boobule, waaye nag boobule défaite la ñu daal di jëlee ca Bamako. Lu waral nag boobule lajj ci bile éliminatoire, ki nga xam ne moom moo di Demba Varor, di journaliste sportif ca Africa News Sport, indi na ci ab leeral.
Li koy expliquer dëggantaan mooy boo xoolee ci match yi, di nga gis que ne suñu équipe bi, elle a eu du mal à même aligner trois quatre passes, même si match aller bi gagné woon nañ ko. Gisoon nañ que ne c'était très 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 poussif. Lu waral loolu noonu mooy ay dox dajala, mooy dañoo dajale ay joueurs yoo xam ne ku nekk yaa ngi sa équipe expatrié. Donc defuñu ay regroupement yu bëri comme ni ko U20 yi defee ak yeneen sélection, parce que boo gisee sélection locale ak sélection U20 di def seen force, li def seen réussite ba nga gis que ne vraiment ils ont produit un très bon jeu, ils ont été cohérents, ils ont été solidaires, c'est parce que dañoo yàgg regroupé wu. On a fait pratiquement ay 20 regroupements, travailler avec une base locale. Ba pare nag bi échéance bi ñëwee, ñu graissé si ay expatriés yi nga xam ne am mën nañ, am nañ talent. Donc ñooñu bu ñu ñëwee du ñu réer, parce que base baa ngi fi, socle baa ngi fi. Les meilleurs résultats yu ñu am ci sélection ci catégorie U23, li ko waral mooy que dañoo travailler woon ak base locale, parce que ñi qualifié JO fa amoon base locale. Mooy lan? Mooy ñoom Ousmane Mané, ñoom Pape Alioune Ndiaye boobu mu ngi Jàmbaar, ñoom Ablaye Sané boobu mu ngi AS Douane, ñoom Moussa Konaté boobu mu ngi Touré Kunda, ñoom Stéphane Badji, Baye Omar Niass. Donc après ci la ay ñoom Idrissa Gana Gueye doog a ñëw ci qualification bi. Donc bi ñuy joué CAN bi fii tamit ba jël quatrième à la CAN 2015 U23, base locale moo fi nekkoon, mooy ñoom Ismaïla Sarr, ñoom Sidi Sarr. Donc loolu mooy def force équipe de jeunes. Pour man, Dion Lopy dafa waroon des ci projet bi, mais du ma dem ba ne looloo tax ñu éliminer ñu, mais dafa waroon des ci projet bi. Pourquoi? Parce que dafa bokk ci maanaam xolu projet bi. Moom depuis 2018 moo ngi ci génération bi, parce que moo nekkoon ci U20 yi, nekkoon fa leader. Donc pour man timing bi, ça fait quand même débat. Timing bi vraiment baaxul, mënoon nañ ko bàyyi ba bii jeex ñu doog ko woo équipe A. Du weesu xale la, il a le temps. Bu ñu xaaroon échéance bi jeex mu doog a ñëw, amul dara lu muy yàq ci carrière am.
Mu doonoon Demba Varor ci leeral yi mu jàpp ni moo waral Sénégal lajj ci nga xam ni moom moo di yooyu les éliminatoire jëme ko ci CAN U23. Wax ci football local ak Ligue 1, ci week-end gi ñu génn, Dakar Sacré-Cœur ak Guédiawaye ñoo naroon laale foofee ca stade Parcelles Assainies.
Waaye mujjuta am. Li ko waral moo di ñoom ñaari équipe yi ak supporters yi ba ñu teewee ca stade ba, seetlu ba ñu am moo di arbitre nekkul ci boobule stade. Loolee waral ñu daal di annuler boobule jongante wala boog daal di koy reporter ci yeneen i kàllama. Ñu daal di cay jot nag ki nga xam ne moo di président comité supporter bu Guédiawaye di Yaya Ndiaye, moom mi nga xam ne day ñaawlu lu ni mel, rawatina ci jamono boo xam ne footballu Sénégal mi ngi ci bopp continent africain bi. Waaye itamit manque de respect la ci lii mu jàpp ci li nga xam ne moo di fédération ak ci ligue. Moom Yaya Ndiaye, ñu teewlu ko ci RFM.
Mbetteel lañ am bi ñu demee ba stade Parcelles Assainies, ñu xamal ñu ne match bi mënatul am ndax arbitre yi waroon ñëw gérer match bi mu ñëwuñu. Ñu ngi taaxirlu pour xam li waral loolu. Njëkk nañ ñu ne ñi waroon ñëw ci match bi dañ leen a convoqué ci préparation mondiale bi war a am U20. Ñu am lu ñu bett lool bi ñu déggee déclaration kii nga xamante ne moom la ñuy wax El Hadji Malick Seck, di assesseur des arbitres, di membre de la commission Soukra de Dakar, di vice-président chargé de la commission communication de la Soukra de Dakar. Moom ci ay waxam nee na entraîneur yu Géejawaay bii dafa jël ay kàddu yu tegginewul teg ko ci kaw arbitre yi. Te ku xam Souleymane Diallo, yar gi ci moom, lu ne mën na ko dékku, musuñu koo gis mu jël lu mel ni tarfatay ani di ko teg ci kaw arbitre. Ba tey Alaaji Malick bi ne moom keroog ba ñu demee di arbitrer benn match bu amoon stade Amadou Barry, stade Amadou Barry la wax de, ne dañoo dajji seen vestiaires yi, jël seen i bagages yu fa nekkoon. Dama ne école bi, saison bi ba mu tijjee ak léegi, Géejawaay joué gul stade Amadou Barry. Ñaar, Géejawaay mi ngi recevoir ay match am stade Ndiarème. Naam, match bi ñuy wax ci Géejawaay la amee, mais engagé wul Géejawaay Football Club. Waaye dafa am lu ñu constaté, muy ki nga xamante ne mooy jiite arbitre yi, muy Malang Diédhiou. Malang Diédhiou mooy président commission des arbitres. Malang Diédhiou, gis nañ ne Casa Sports ba muy recevoir Guédiawaye Football Club ci phase aller bi, ay arbitres yu jóge Sédhiou la yóbbu ca Casamance pour ñu arbitrer match bi. Ndax loolu yéen na maanaa? Loolu yëpp muy loo xamante ne gis nañ ni nit ki moom dafa mel ni am na lu mu jàppal Guédiawaye, wala am na loo xamante ne bët bu mu teg ci kaw Guédiawaye, di wax ne arbitre la, arbitre la, na def liggéeyu arbitre am. Waaye seetlu nañ ne itam accusation bi gën a rëy bu mu jël teg ko ci Guédiawaye, nee na supporter yi dañoo wàcc dugg ci terrain bi. Loolu amul. Ñu ngi koy demandé lii mu nekkee ak parparloo bii mu nekkee ak lii nga xamante ne lu dul dëgg jël du ko teg ci deru Guédiawaye, na dakk, na dakk, ndax Guédiawaye ci jàmm la ñu xam.
Mu doonoon Yaya Ndiaye, président comité supporter bu Guédiawaye. Du ñàkk ni ci suñu yeneen xibaar daañu jéem a yaatal ak moom Malang Diédhiou moom mile. Wax ci football ngir jeexal ba tey ak li nga xam ne moo di Coupe du monde U20 ba ñu daal di tuxal foofule ca Indonésie. Li ko waral moo di jamono ji ñoom bëgguñu li nga xam ne moo di réew Israël mi noppi qualifié ci Coupe du monde googule, gannaaw ba mu jaaree ca Coupe d'Europe ci U19 yi lay daal di qualifié foofee ca Slovaquie. Waaye nag ñoom waa Indonésie bëgguñu benn yoon boobu la réew dugg ci seen réew di Indonésie. Loolu la waral tey jile wala boog waa FIFA ak Gianni Infantino daal di waxtaaneek li nga xam ne moo di président fédération bi la di Erick Thohir. Ñu daal di cay juboo ni moom Indonésie faaw ñu foqati organisation bi ci loxoom. Waaye nag FIFA ma ngay daal di xam ne ba tey dina wëyal collaboration ak boobule réew di Indonésie, waaye daal boobule Coupe du monde du fa daal di amee. Waaye itamit ñu ngay daal di leeral ni date yi ba tey dañu koy maintenir, moo xam 20 mai ba 11 juin. Te itam fii ay bis daañu leeral kan beneen réew la ñuy daal di teg ci loxoom ci boobule Coupe du monde.